Billahi mina saytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di nuyu te di ñaanal suñu sang Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee suñu kilifa Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey jii nag ñu seeti sunub sëriñ, su waaye sunub xarit, koo xam te ni ku ci nekk yaakaar naa ni yàgg nga ko gis, yàgg na ko mu nuy sotti ak dañuy leeral lu bari, muy Sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine. Tey jii nag ñu tommenteeg benn fan ci weeru safar, di weer woo xamante ni ku ci ne xam na mu demee ñun. Ci dañ fas yéene ànd ak moom ci bis bi nga xamante ni moom sëriñ bi da koy daal di màggal. Ñu fas yéene ànd ak moom ci ay waxtaan yu yaatu. Sëriñ bi, gannaaw ba ñu la nuyoo di la siyaare, tey ji ñu ñëwoon fekk bis bi premier safar bi, ñoo ngi fekk sëriñ bi di ko màggal. Ñu bëggoon ci sàkku ay leeral ak ci bis bi nga xamante ni moom la ñu dëtmal, di bisu murit yëpp, di suñu bis ñun ñëpp, di bis boo xamante ni moo gën a màgg ci ñun, muy 18 fan ci weeru safar. Ñu sàkk woon ci ay leeral.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi nuyu mboolem mbokk yi ni topp yëpp ci Istiqaama, di leen ndokkeel, di ñaan Cheikh Modou Mountakha mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, sunu borom yàggal ko fi lool, dolli ko wér, moom àggale mboolem ay naalam, àggale mboolem ay yéeneem. Di ko ñaanal njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ko ñaanal sunu bopp nu daal bi Sëriñ Tuubaa yëpp. Waaye di ndokkeel nag jullit yëpp, rawatina murid yi, ci terutel weer wu tedd wi di shahru safar, di weer woo xam ne mooy weeru Sëriñ Tuubaa, waaye mooy sunu weer it nun murid yëpp, di weer wi nga xam ne ci la génnoon ngir liggéeyali boroomam, ba tax teraanga ju réy ji ko sunu Boroom defal mu defal ko ko ci. Sunu teraanga noonu it ci la soqi ko. Kon weer la wu rëy ci noonu, wu màgg ci noonu, muy weer woo xam ne day mel ni ci la liggéey bi tàmbali woon, waaye liggéey bi nag moo sabab may yu rëy yi ko Yàlla may yépp, tam biral ko fu bare bare bari ci biir ay mbindam. Kon weer la boo xam ne kon wu màgg la ci noonu, wu tedd la ci noonu, wu kawe la ci noonu. Kon noo ngi ci ndokkeel murid yépp, waaye di ndokkeel ci bis ba ndey sunu kanam nga xam ne mooy li tax weer yi doon li mu doon, te mooy 18 fan. Xam ne Sëriñ Tuubaa ci la génnoon, waaye moom la tànnoon def ko bisub cantam. Xam ne waxoon na sëñ Mawlaay bu su ne ko: Mawlaay day, bis bi lépp lu ma am ci laa ko amee, yéen lépp lu ngeen am ci ngeen koy amee. Gannaaw na kon mooy sunu bisub xéewal, kon bis la boo xam ne mat na bàyyi xel bu baax a baax. Kon ci ndokkeel mboolem jullit yëpp, rawatina nag sunu mbokki murid yëpp. Bis bii nag di benn fanu safar, bis boo xam ne yàgg naa ko tàmbali di ko dundal. 2003 laa ko tàmbali woon, def naa bu ak léegi am nay fan, fukki at ak jege na 20 at, naa wax 18 at ci ren bi ñu ko tàmbalee màggal ak léegi. Loolu it yéeg-yéeg bu nu amoon la ci yéeg ne rek war na waa ngir lim nu defal ci ay xéewal. Gannaaw bi weer wi nag moo nu indil xéewal googu, ndax ci la am li mu am. Kon tam nuy teral weer wi su tàmbalee teral weer wi ngir màggal ko, waaye gàttandoo ko it bis ba nga xam ne moo ne ci sunu kanam, te moom la nu santoon nu nenu dama bëgg ñëpp sant le ma ci Yàlla, ndax li ko sunu doon defal ci ay xéewal rëy ci rëy goog xeeb na ci cantuk bopp, moo tax mu ne koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu seet nag ma ci santale Yàlla. Kon nu ko ci santale Yàlla, tàmbali ko nag ci bés bu njëkk bi ngir gàttandoo ko bis ba ci kanam. Biñ koy tàmbali boobu sunu waajur mi ngi fi di dund, àndoon kook noonu, ñu am ci ndigalam, waaye mu daal di ko ànd ak ñoom ba jóge fi, te Yàlla dogal itam ñu weeru safar la fi jóge. Ca mujj ga wutaluñ ko beneen bis nag, ñu toxal nag léppuñ ci bis bi, di ci sant Sëñ Tuubaa, di ko ci ñaan, di ko ci ñaanalaale, ànd ak njabootam gépp. Kon loolu mooy sababu su bis bii. Waaye nag muy weer woo xam ne kon murid yëpp mel na nag murid yi jël nañ ko, mel na bis bu njëkk ba ca bis ba daanaka bis bu ne am nañu, muy ci Ndakaaroog muy dëkk àll yi, fépp forom rek Yaa nga gis fuñ baas di tàngale kafe ka defi teraanga soo ñu ne dañu safar. Kon safariyaat yëpp kon barkeelu weer wi la indi. Mel na kon gannaaw Sëñ Tuubaa waxoon na Sëñ Mulaay ne ko Mulaay de bis bi bis la boo xam ne ba demee aljanna, aljanna sax amul ay bis ak weer, amul jant bi so fenk ko sox, mooy amul ay bis, waaye teewu saa ba ñu àggee ci jamono màggal gi rek ñëpp dañ yëg ne tey la màggal Tuubaa, ndax ni sunu Boroom di yokki xéewal yaag na muy na yokk soppee lépp rek ba ñëpp xam na am na la xew, bu ne la xew ñu ne tey ma bisu màggal Tuubaa. Kon loolu kon lu màgg màggal, kon màggal kon fii lañ koy tàmbalee di ko dundal. Kon jàpp nañ bisu weer wi bis bu ne rek màggal la, bis bi ne màggal la, waaye nag bis ba bu mag ba nag muy 18 safar, muy 18 fan nag mooy bis bi dëgg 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 nga xam ne Sëñ Tuubaa lu mu am rek ci la ko am, ñu lu ñu am ci lañ koy amee ni ñu ko leerle woon. Ren nag jeneen tawfeex am ci, ndax bis ma ko Sëñ Tuubaa njëkk a màggal ci njaareem bisu talaata la woon. Ren kon desiwaat di talaata. Kon lool am na lu muy wund. Waaw, fi jamono toll. Màggal Daaru Xudoos itam bis ba dafa dajeek bis ba woon, bis Sëñ Tuubaa ñibbi si Tuubaa, nga xam ne moom la ñu màggal muy altine ja dafa dajewaat ak moom, nga xam ne kon lépp ay tawfeex la yu ci daje. Ren nag koy gis na ni mu demee, ndax jàngoro ji nga xam ne moo xew muy COVID-19, muy te mooy corona bi, muy mbas mi, tax na mu soppi yëpp. Kon naan bés bii màggal gu rëy lañ ko daan màggal, dañ daan baas fii ci baas bu rëy di ko dundal, di ko woote. Ren nag ni mu demee moo tax woote wuñ ko, dañoo ko dundal ci njàngum alxuraan, njàngum xasaayit, def ko xaddee Sëñ Tuubaa, yéen wàll ci nag suñu waajur yi nga xam ne moom lañ doon ñaanal. Moo tax mu demee ni mu demee, waaye màggal gu rëy lañ ko daan def. Ñaan Yàlla nag fekkee déwén ak jàmm, fekk lépp jeex, ñu delluwaat ko fam nekkoon. Waajal nag màggal gi, ndax kon xam nañ Sëñ Muntaxa woote na ko, dégg nañ ndigalam mu woote ko ne nañ ko daan defee dara du ci soppi ko. Mu jàpp ne fii nag moom njariñ rek fiy jóge, waaye lor du fi bàyyi ko. Moom lu tege ci ndigal lu nekk rek lor du ci bàyyi ko mukk. Gannaaw joxe ni ndigal rek na ko ñëpp waajal, waaye nag def ko ci anam gi mu ko digalee, te mooy ndigal yi docteur yi digle, muy takk masque yeeg di laal alkosel ak raxas ba mu set wicc ak di bañ a ñooxonte. Lool ñu fexe ba sàmmonteeg moom. Ñu ko defee incha allah njariñ rek fi juddoo, waaye lor du fi bàyyi ko mukk. Ku ne xam ne màggal Daaru Xudoos màggal nañ ko, te def naa nim ren mel mus nee mel. Waaw, te taxoon nag ba mu jàllee dégguñu benn kaa, maanaam Tuubaa ba waag léegi dégguñu benn kaa bu am Tuubaa. Kon la muy tegtal mooy kon mën naa nekk, kon mën nañoo màggal ba noppi dara du xew, su fekkee sàmmonte nag lañ war a sàmmonteel. Muy bis boo xam ne kon bis bi ñuy dëgmal di bisu màggalu Tuuba, bisu bernde la, bernde waaye jàng alxuraan. Jàng moom Sëñ Muntaxa digle na ko bu yàgg ca 20 fani Tamxarit la waxoon ne nañ ko tàmbali tabu takkati ñu ne suba la màggal wala gannaaw suba la màggal. Njàngu alxuraan moomu war a mën a liggéey lu bare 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 ci jële fi mbas mi, ndax gis nañ mi ngi dellu gannaaw bu baax a baax.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dégg nañ kàddu yi nga xamante ni moom la fi sëriñ bi yëkkati, di kàddu yoo xamante ni jàngat nañ ci biir Zanafin bi laa dara ci biir Touba gi. Kon mu mel ni ni ko sëriñ bi waxee rek mën na si jot a tegaat leneen, waaye sëriñ bi ba tey dañuy àndaat ci bis bi nga xamante ni mooy bisub 18 safar, ndax mbokk yi fii ñëw am nañu fi ñëw yaakaar ni mbumbaay gi la ak yooyu noonu, te am na lu ci sëriñ bi ndénkaane, ndénkaan yooyu yëpp it bëgg nañ sëriñ bi baaxee ko mbokki taalibe yi.
Waaw, du mbumbaay rek, waaye jaamu Yàlla la. Juñu naa ko ci biir wax ji, bernde la ak jaamu Yàlla. Ku ñëw nga dundal ko ci jàng alxuraan loo man, jàng xasaayit loo man, salaatu ala nabi, lépp lu baax. Ma junj tuuti ci tàmbali gi. Njalbeenu bis bi sabab sa sëñ Moodu Buso mi taaw sëñ Mbàkke Buso moo doon yónnee hadiye ci sëriñ bi. Boobu sëñ Mawlaay boobu ma nga njaarim ci biir kër Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di ko tërbiya. Ñu yóbbu ay hadiyam yónnee ko, Soxnaam seen soxnaam jox ko aw bay ne ko sama bay wi dama bëgg ñu boole ma ko ci hadiya muy bay wu jigéen. Sëñ Moodu wax ndawal ne ko boo demee nanga jaar ci sëñ Mawlaay. Ba sëñ gis sëñ Mawlaay wax ko ko nag, sëñ Mawlaay daal ak ci sëñ bo yëgal ko ne ko sëñ Moodu de moo fi yónnee ay hadiya, am na gàtt bu ci ànd. Mu ne ko gàtt bu lan la? Mu ne ko aw bay la wu jigéen. Sëñ mu ne ko ndax mën nañ ma ko soppil am xaaf, nañ ma ko wecc ko am xaaf? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nañ ma ko wecc ko am xaaf. Loolu waxi sëñ Mawlaay maa ngi fi ak mbind ma mu ko bind, nga xam ne wax na ko ci ay baan, def naa son yaa, def naa image yi, mi ngi fi, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Sëñ Blaat moo fi yabaloon waa RTS ci am at 86, ñu dem fa enregistré ko, ma nettali nam demee woon, te moom moo ko dund moom sëñ Mawlaay. Yor naa mbind ma, bind na ko boole ci. Nee na ma wax ndaw li indi woon addi ne ko demal ci céeréer ga, céeréer yu nekkoon foofu ci aneeri njaarim, mu ko dem fa nga wecc ko am xaaf. Nee bi mu asee mi fekk séeréer bi na ci ab toolam di bay. Mu ne ko gàtt bi laa bëggoon am xaaf. Mu ne ko xanaa sëriñ Géle yónni? Mu ne ko mu ne ko mun de xamu ci dara te duñ ko leeral. Gàtt bi nga xam dafa boole giir ak jox, xanaa daa seetu batt waaye seetu batt bi du ko wecc ko. Ñoom la ñu xool ak la si bi xool bokkut. Dafa giir mooy day bari am njur, dafa jox mooy day bari mu soow. Mu ne ko nee na daal am xaaf la ci bëgg. Nee na maanaam moom ba ca gétt ga ndax tànn benn, ne ko ndax bii baax na? Mu ne ko wax dina baax. Mu ne ko yóbbul. Mu indi sëñ Mawlaay yëgal ko sëñ bi, mu ne ko téyel ma ko ba ma laaj la ko. Wax ne talaata ja ca topp ni bisu ren bi la ko ne ko ana gàtt moo dénk ko? Mu ne ko ma boo demee na nga ko lewetal, soo ko lewetal it naka ci fas mel ni man maa ko tim di ko lewetal. Na ko soo ko lewetale ba noppi nga seetlu ko ñaari xaaj, jox ñetti xaaj, joxal ma ñaari xaaj sa ñaari bàjjen yi, noonu la ko sa ñaari bàjjen yi, soxna Aminta Kandi Buso ak soxna Anta Bale, suma juumul ñaar ñooñu la ko wax, soxna Hannatu Buso ak soxna Aminta Buso. Ne ko nga jox leen ko ngir ñu toppatoo ko. Ne ko beneen xaaj bi nag yóbbu ko ca daal yi ngeen barkeele ko te nga ñëw ma wax la. Mun defee ndigale ba des nag lan ci la ko wax nag li ma waxoon léegi, ne ko Mawlaay day bis bi mboolem lu ma am ci sama borom de ci laa ko amee. Ne ko yéen lu ngeen am ci seen borom ci ngeen koy amee. Tekki ne ko waa àjjana sax day jant bi fenk soo amu faay nag bis bi di accepté dañ soppi xéewale bañ xam ne tey jii la bisu Màggal Tuubaa. Ne kon dama bëgg bu dama bëgg nag saa bu deseetee ñu sant le ma ci Yàlla. Daal di woolu nag, biñ ko def naa 2 at lañ ci teg, mu woolu sëñ Balla Fally, sëñ Balla Fally Jeng, jox ko ndigal ne ko nang ko yëgal ñëpp, na mën naa war yëpp taalibe fi yëgal leen ko, ne leen bis bi su accepté nañ ma ci sant la Yàlla. Bañ ko doo taamal mag ñi xam nu ñu ko tuddee, ñu tuddee ko tabaskiwaat. Ko sëñ bi déggee nag ne leen déedéet, tabaski sunna la te damay bañ mu niru bi daa daan nañ ko tuddee ak màggal. Moo tax sëñ Saaliw daa wax ne baatu màggal ci sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a déggee. Waaye bañ ko doo tàmbali nag ku ne danga ko daa defee fa nga nekk rek. Waaye bi sëñ Fallu nekkee sëñ doonee sëñ Tuubaa nag 48 la ko woote nag Tuubaa, wax ne nañ ko fi nañ ñëw fii, lu ñu def rek defee ko Tuubaa moo gën, kon nañ ñëpp daje suba di fi defe. Wala ñu ko tàmbale woon nag ba nëgë ni ma nekk sëñ Tuubaa ne dundal na ko. Waaye nag sëñ bi gannaaw bernde rek la ci waxoon, moom la ci defoon. Kon yi ci des yëpp da cee yokk ndax lu baax du doy, waaye bernde mooy jëmmi màggal gi ci boppam bernde, ndax bernde la ko tàmbalee woon, moom la joxe woon ndigal. Ndax newoon na waxuma ne moo gën tabaski de, waaye yéen nag moo gën ci yéen tabaski. Loolu waxoon taalibe yi, daane ko ci am menn xar, ku ci am ñaari xar na def mel ni ci sunna sa Ibrahima, tabaski bi ci na ma ko dencal ba ci sama bis ba. Ko ci xam ne menn xar képp nga am na dencal ma ko ba ci sama bis ba. Ca teg naa ne waxuma ne moo gën tabaski, waaye ne yéen moo gën ci yéen tabaski. Kon nag kon bis la boo xam ne kon bernde mooy la ca ëpp solo, waaye benn waaye nag benn la koy gunge nag mooy jaamu Yàlla ya. Kon muy dund ko jàng alxuraan, Jàng xasaayit, rawatina nag am na xasida goo xam ne xasida gi xasbunallaahu wa ni'mal wakiilu gi tam la xamitu ma ya'simu mina darar min kulli shaytaan wa jinnin wa bashar. Xasida googu taamu nañ ko ko jàng ci yor yor bisu màggal gi, ndax ker ba muy xëy Mbàkke Bari ca la ko talif. Ker ba muy xëy Mbàkke Bari dem ci liggéey bi ca la talif xasida googu, xamitu ma ya'simu mina darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Yor yor màggal gi mooy yor yor ba muy xëy dem wuti jóge Mbàkke Bari ngir war dem ci liggéey bi, ci la ko taalif. Moo tax ñu taamu nag ba ñu àgg ci bisu yor yor màggal ñu di ko ci jàng. Mooy xasida gi ñuy jàkkaarloo muy xasbunallaahu wa ni'mal wakiil la ko tënk. Waaw, xasbuna yi mu tënk xasbuna dafa bari, moo tax mu wax bayru njëkk muy gim doon. Waaw, su ko defee ne kon baax na loolu daal ñu dundal ko kon ci jaamu Yàlla ak lépp lu baax rek. Ndax Sëriñ Tuubaa ndax danaa ko dundal ci farata ak sunu, waaye dinaa ko dundal ci lépp lu dagan. Noonu la waxe woon ci ay bayitam. Kon nag ñu bàyyi ko xel baax, jàpp na kon du mbumbaay, du poox, du caaxaan, waaye jaamu Yàlla la, liggéey Sëriñ Tuubaa la. Te Sëriñ Saaliw dégg nañ ba tey mu wax ne Sëriñ Tuubaa neewoon na fu fi ñaar dend, kii di ko fonk, kii di ko ñàkk fonk, ki koy fonk du dañ di gis lu mu tiime ko ko dul fonk ba faaw. Kon nag kon bis la bu ñu yokkoo, kon bu ñu dolli ko, te la day tax nga yokk dolli ko nag lépp ci dundal lay doon. Waaw, kon nañ ko waajal baax te dundal ko bu baax.
Bi nga xam te ni moo ñu dese, daan nañ baaxoo dégg sëñ Mamor mu daan def ay bind taalif ci wolof yoo xam te ni mën naa am te it ci màggal gi it buñ ko mënoon a tamit taataan ci sëñ Mamor.
Waaw, xam nga sunuy waaye li ci gënoon a bari nga xam ne moom baaxoon nañu at mu jot mu def ko, moom soxna Jaar la daan jëm. Soxna Jaar moom dañuy def saa bu màggal Poroxaan ñëwee ñu def xasida gu bees ci moom. Waaye la ëppoon ca way yoo ko jiitu woon nag moom ci wayu fiq la woo jëmoon, mooy way atte diine yeeg lu caaju. Sëriñ bi it way nañ ci moom lu bari, way nañ ci moom lu bari. Xam naa dañ ko teewlu fii, ndax bu fekkoon teewlu nañ ko yëg sax mën ko bàyyi xel indi ko, waaye teewluñ fii genn. Waaye mu bind nañ ci moom lu bari bari, mooy daanañ def weeru safar wu nekk it ñu bind ci moom xasida. Waaye yi ci am nag arab la, ñaari xasida arab lañ doon bind ci moom. Waaye am na ci yoo xam nag wolof la. Yoo wolof yi xam naa bu fekkee ne yu arab yi la, yaakaar naa du ñàkk gu ci ne fii nga xam ne mooy itam dañ ko daan dundal at mu jot, ndax dañ wax dañ ko war a fay borom. Fay bor gi ni mu féete woon ak yoon saa su di ko tagg, ñu ne nu féete ak moom di ko tagg moom it. Maanaam fi maanaam ni mu defoon yoon saa su ñun tam dañ ko war a def noona, mooy saxoo di ko tagg waxtu wu nekk. Te loola it day waru gar. Waaye nag mel na nag loola xam nañ ko ba shu'ara yi waxtu nekk ñi ngi joor ci moom xesu yu jeex. Am na fii groupe boo xam ne groupe woykat yi la, waaye façon tagg woo xalaat rek tagg nañ ko Sëñ Tuubaa. Kon loolu lépp kon day mel ni waaw, maanaam dellu njukkal la ca nam defoon yoon saasam ci di ko tagg waxtu nekk, di ko màggal. Day mel mooy itam loola sunu Boroom fay na ko ko. Làkk wu nekk it tagg nañ ko ko, làkk wu nekk. Ndax bu dee séeréer yi dégg naa ñu ko way ci séeréer, bu dee soose yi dégg naa ñu ko way ci soose, bu dee lam yu nekk daal, lam yu nekk daal mën nga ne tagg na Sëñ Tuubaa. Te loolu lépp na kon liggéey bu mu liggéeyal yoon saas ak nu ko féete woon rek, loolu ko sunu Boroom di fay ci jullit ñi moom itam. Ci at yàlla, waaye moom googu arab la. Xam naa dañ ci jàng ay bayit rek ngir mu nekk firnde yoo xamante ne: lisaanu xaqin daakum ayuha shu'ara li matxi xawtil wara min jinnin aw bashari labboo bi abkaari shi'rin tulfitu nadara bi xusniha misla yaxuutin wa kal xamari wa kad durari li xudwati wa faridi dahri munqidina min ad-dalali wa xusraanin wa min xawari huwa alxadimu imaamul xaadimiina maan man saara asna xadimin inda dil qadri. Ndax xasida woote la woon, ndax dañu amoon diwaan bu ñu bokkoon, diwaan bu ñu tuddee Adduru Nasim. Xanaa waykat yi dañu at mu jot dañuy woote ne kenn ku nekk na tagg xasida goo xam ne day doon 12 bayit, bañ ko wees, ndax bañ mu ëpp. At mu jot day am ko woote koo xam ne mooy woote, mooy def xasida ak woote, gaa yi yëpp nag wuyu.
Lii woote ma ne woon làmmiñu dëgg moo leen di woo yéen shu'ara yi, yéen waykat yi, ci tagg ki nga xam ne mooy xeet la xeet la waa kono bindeef yi, moo xam muy jinne, moo xam muy mbindeef. Na ngeen wuyu ci ay xiigi way, ay xiigi way mooy ay jànqi way yoo xam ne dafay attirer attention ci ab taaram, mel ni yaaxuut wursu yaaxuut wala mel ni wursu dur. Mu jëm na ci ki nga xam ne mooy sama royteef, mooy ki Yàlla ber, muy kenn képp ku kenn ñaareelut, ki nuy xettali ci ak réer, dina xettali ci perte ak gépp réer ak gépp cànkute. Mooy xadim bi nga xam ne mooy imaam yi mboolem liggéeykat yi yoon saasam yépp, ki nga xam ne mujj na doon ka gën a kawe ne ci mboolem liggéeykat yépp fa Yàlla ma nga xam ne mooy borom bindeef yi. Samsun anaara li Tuuba wal bilaadi maan wa muntaha dawiha a'ya tawil fikari. Mooy jantub njolloor bi nga xam ne nee na dang leeral Tuuba waaye leeral réew yépp, te dayob leeram ga nag lottal na mboolem way xalam yi, maanaam menn xalam xel mënu ko xalam ba xam ko. Xes dëggul la, waaye loolu ay béy lañ ci doon junj rek ci ne nii lañ ko defee. At mu jot dañ def ay xasida yooyu arab ba ci ëpp, waaye def nañ itam yooyu wolof yoo xam ne teewlu ma ko fi ne nii, yoo xam ne dañ ciy tàgg sëriñ bi ci saabu saabu safatero ngir delloo ko njukkal ak màggale ko.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dégg nañ kàddu yi nga xam te ne moom la sunu sëriñ bi, sunu xarit bi yëkkati, muy sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine lañ ko gën a baaxoo xamee. Di ko ñaanal ak yàgg loolu ak wér ci kàttanu Cheikh Ibrahima Fall, ba naal yi nga naalal sëriñ bi yëpp nga bëgg ko liggéeyal, nga liggéey ko lu kawe sa njort. Kàddu yi nga xam te ne mooy kàddu tëjee rek lañ lay bàyyi ak sëriñ bi ak ñaanal askan wi.
Te da xanaa mooy ñaan rek ñëpp ñëw ak jàmm, yoon wi sedd guyu, bañ a am ay accident, ñëpp agsi ci jàmm, dundal ko ci jàmm ba dellu ci jàmm, jàngoro ji bañ a law te Yàlla jeexal ko tàkk ci Tuuba ak ci Sénégal ak ci mboolem àdduna sépp, ba ñëpp delluwaat ci dal, ñëpp delluwaat ci jàmm, ñëpp mën a delluwaat ci seen liggéey, benn gàllankoor bañ am. Cheikh Mountakha yàgg fi loolu te wér, yàgg ko fekk, yàgg ko ànd, te Yàlla nangul nu lépp lu ñu fi jëf ci lu baax, sunu Boroom nangul nu ko, fulal nu ko, yégal nu ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dégg nañ kàddu yi fi sëriñ bi yëkkati lépp, di kàddu cant ak kàddu yi ndénkaane ak kàddu yi ñaanal askan wi yëpp. Noonu rek lañ ko koy delloo di ko ñaanal, waaye noonu la ñuy def it di ñaanal sëriñ Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te am ak wér, ba naa lim naa la sëriñ bi yëpp mu liggéey ko lu kawe ak njortam. Di ko ñaanal sunu kilifa sëriñ Cheikh Jëmb Fall it, ba naa lim naa la sëriñ bi yëpp mu liggéey ko lu kawe ak njortam. Di ñaanal mboolem ku tëdd ci lalu hôpital, suñ borom fëgg sak bopp ba nga mën a dellu ci say yitte. Képp ku caabi fete ginnaaw, suñ borom defal la ak njub ba nga génn fa nga nekk ba dellu ci lu baax li nga xam te ni moo gën ci yow. Kon dañuy dékk suñuy kàddu, tàllal suñu loxo sëriñ bi mu defal ñu ay ñaan ci kàttanu Cheikh.